Démb sax xam naa kër dof yi. Moo tax démb ca conseil des ministres kër dof yi, barke Serigne Bamba, premier ministre li ñuy woowee kër dof yi neexu ko.
Ah.
Premier, xaaral rek, xaaral ma wax leen li conseil des ministres premier ministre wax démb. Bijou, lii nag def ko ponki boppam. Xoolal rek, xaaral rek. Conseil des ministres démb, ñu ne le premier ministre a demandé la mise en place d'un comité ad hoc devant œuvrer avec tous les acteurs concernés au plus tard à fin août 2025, d'une part à la finalisation du processus de révision de la loi relative au traitement des maladies mentales et au régime d'internement de certaines catégories d'aliénés datant d'un demi-siècle et d'autre part à la mise en œuvre effective du plan stratégique d'amélioration de la qualité des soins en santé mentale 2024-2028.
Ad hoc.
Kii ya bëri yërmande, barki Serigne Bamba Mbàkke, kii ya bëri yërmande, xam na ne li nit ñi nekkee ci réew mi, nit ñi dañoo dof. Léegi nag xoolal, premier ministre, au lieu muy fayanteeg ñoom, di leen convoquer ak a yóbbu ci tribunaux ya ak juge ak yooyu, nee na gars yi ñu jéem a xool nu ñuy fajee nit ñi ci biir réew mi.
Nan teg benn commission ad hoc.
Nañu teg commission ad hoc, jéem a xool problème mu santé mentale, parce que premier ministre toog na ba xool xam ne ñii wëruñu.
Ba pare aussi mu ni famille yooyu nañuy lëkkaloog état pour nu mën leen jël en charge.
Xam nga ñee dañoo feebar. Ñi ma lay wax nii, ñi mu naan famille yeeg yooyu, ñi ngay kii, ñi ngay fekk ci mbedd yi ñuy dox di sol sagar, yàlla na leen Yàlla delloog seen sago.
Amiin.
Xam nga olof danaan tàggalikoog sa sago. Koo xam ne sa sago nekkatul ak yow, da nga feebar, tu es malade. Ñooñu dañu malade. Bu ñu leen yóbbee ci internat yeeg hôpitaux yeeg yooyu, faj leen, dañuy wër delluwaat ak seen sago. Mais dafa am ñoo xamante ne danoo dof. Dof, xam nga akum ndof mooy ñu joxoñ la ne la jant baa ngi nii, nga ne lii du jant, weer la. Wala nga toog soleil bi di la lakk, nga toog ca mbedd ma ni ko Ahmed Ba di defee, toog ca naaj ba di nelaw. Xoolal, naaj ba di la lakk ba ngay bëgg a dee, ñu ne la soleil baa lay lakk, nga ne dee, soleil bi feeñut. Premier ministre bëri yërmande nag. Le premier ministre a porté l'attention du Conseil au regard des événements tragiques récents sur l'acuité de la problématique de la prise en charge de la santé mentale. Yéen a ngi dal ci kaw moom, xam na ne da ngeen a feebar. Ñeneen ñi nag, ñi waral wax ji dëgg dëgg dëgg, yàlla na leen Yàlla yërëm te vraiment delloo leen ci seen sago.
Allahumma amiin.
Ñu ne notamment le caractère obsolète de la loi numéro 75 80 du 9 juillet 1975 relative au traitement des maladies mentales et au régime d'internement de certaines catégories d'aliénés.
Nan tëgg Nan tëggaat boobu la loi.
Xam nga lii it bokk na ci Louga la defe naa. Kooku doon yor birig, oto ba di daw muy sànni ay oto ci birig.
Saint-Louis.
Saint-Louis la loolu xewee woon. Xam nga ni yooyu yëpp bokk na ci li premier ministre wax, waaye bokk na ci ñun ñu ne ci plateau télé yi. Di xam nga ñun li ñu nekkee du sunu sago. Xam nga loolu yow. Parce que nit parfois nga gis nit yow, nit boo xamoon mu civilisé, baax, yaru. Nit ku sol costume toog civilisé, wala sol grand boubou, wala sol dara, toog di wax waxi dof, foog nga ne loolu sago la. Pour yow loolu sago la. Léegi premier ministre nag nee na moom yéen ñi nekk ci kër dof yi ak yeneen kër dof yi, wala di ñëw 313 bokk ci dof yi, wala ñooñu sama genre gi, au lieu ñu leen di convoquer di leen def yooyu, nañu leen dimbali te faj leen. Waa kër dof yi, buggaan boo jógut ci juróomi dof yi nekk sa biir kër googu, premier ministre dina leen interner léegi. Ousmane ci yoonu internet dof yi ne ci sa biir kër googu la ne. Di ngeen yeewu gis leen toog ca plateau di wax, ñu ñëw convoqué la, nga yaakaar ne dañu laa convoqué pour laaj la ay wax, ndeke da ngay ñëw commissaire jël la solal la camisole de force. Xam nga camisole de force mooy yooyu ñuy solal dof yi bu ñu nekkee ci kër ya, solal la camisole de force yóbbu la dalal xel. Lu leer laa la wax fii, média fii dinañ fi convoqué nit, nga yaakaar ne boo demee dañ lay tëje. Xam nga ñoom Aliou Top mi, yàlla na ko Yàlla génnee. Kii ku ko dégg xam ne dafa juum. Ku juum dañu lay tegaat si yoon ba boo génnee bu mu la dalati. Yàlla na ko Yàlla génnee, ñu ngi koy ñaanal njekk.
Allahumma amiin.
Waaye am na ñeneen Ñeneen ñi ne ci ancien tailleur yeeg ancien ñeneen ñi ne ci télé yi di wax waxi dof, dañu lay convoqué. Bu ñu la convoqué nga ñëw, yaakaar ne dañu lay laaj ak yooyu, médecin ya taxaw pikiir la, ñaf la ñaari pikiir, nga nelaw, nga yeew fekk sa bopp dalal xel, ñu faj la ba nga wér, génnee la. Premier ministre foofu la jëm ak yéen, bañ leen a régler te dellu ginnaaw.
Safurla Gaye, jërëjëf.
Da leen di faj. Premier ministre a bëri yërmande nag, ci yoonu faj leen la nekk. Démb wax na ko conseil des ministres, ñii réewuñu sax.
Gaye, jërëjëf.
Yow ñëpp réglé baax, yow nga tànn dof, yow ponkal mu toog solu yére te dañuy nelaw nag. Comme ñoom amuñu liggéey, xam nga amuñu liggéey. Xam nga yow am nga métier. Yow tu es un journaliste de formation. Tu viens faire ton travail.
Oui.
Yow boo xëyee jógee Sébi, fooy jógee sax ci àdduna?
Su bi laa jógee man.
Fu sori nga dëkkoon, xaw ma foo dëkk léegi.
Ba léegi fu sore laa dëkk.
Waaw, boo dëkkee fi fu sori foofu nga dëkk, boo fa jógee, boo ñëwee seen waa kër, boo leen tàggoo da nga naan damay liggéeyi. Waaye dof yi xam nga nu ñuy def, nelaw ba 16 heures, amuñu métier. Ñii retraité nañ fa ñuy liggéeyee, dàq nañ leen. Ñii mënuñu. Xam nga ne Modou Gueye Mously Couture, Modou Gueye Mously Couture, xam nga Mously Couture, boo ko fayoon 150 milliards ne ko bàyyi li ngay liggéey, ñoo toog ci télé yi di wax ak Sonko wala di dal ci kaw Sonko, mu saaga la ndey.
Xam naa ko. Du ko def.
Mortala Gueye borom Sandaga, xaw ma lan, Mortala Fall Sandaga, Yàlla na ko Yàlla di kiiwat moom tamit civilisé, jox ko ay yëf, may ko financement bi, ñu ngi koy financement.
Ñu koy masu bu baax a baax.
Boo ko ne woon Mortala dal yooyu ngay jaay bàyyi ko te ñëw ci télé bi di toog di xasante, ñu lay saaga ak a xas ak a périer, mu saaga la. Kayfa kii ñëwal Pape Cheikh Diallo, boo ko ne woon bàyyi li ngay def, ñëw fii toog di saagante ak a xasante ak a périer, mu saaga la, parce que moom ratewul ci métier am, dafa réussir ci métier am. Mais yow bu dee yow def nga métier, sa métier ba nga doon fa rate, musoo ñëw modèle bu baax, musoo am kii, musoo bokk ci magazine, musoo génn weekend magazine, musuñ la def. Ñun xale ya ne Kaarang sax, Kaarang xale ya fa ne, ma leen di nuyu waaye may profité di leen nuyu waale tailleur yu ndaw ya ne Kaarang. Tey ay tailleur yu mag lañ sax, Yàlla na ma Yàlla baal, tailleur ya ne Kaarang bokk ña ma leen di nuyu waale, dañuy organiser xoolal ay fashion show, ay fashion week, ay deux semaines par mois, une fois par mois, 6 ans de nangam, 6 ans. Yaya borom KRG Couture, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, muy xale bu am jom, am valeur, mën a ñaw ay modèle.
Très bien.
Dinaa la indil modèle Yaya nga sol ko.
Incha allah.
Moom tailleur bu baax la te civilisé. Léegi imagineel yow tailleur boo xam ne Alaaji raté nga ci tailleur, léegi nga ñëw ñun fekk ñu suñu métier bi, da ngay nelaw ba 16 heures, amoo métier, amoo dara, amoo espérance de vie, amoo solution de vie, amoo su pouvoir, amoo pouvoir d'achat, amoo dara. Yow daal xoolal yére nga am ak benn puqus, da ngay tëdd ba 16 heures nga yeewu jël moto wala jakarta wala kalando wala dara, amoo oto, amoo dara. Loolu nag du xas, amoo oto, amoo dara, dem toog di wax 2 heures de temps, boo paree ñibbiwaat dem toogaat sa néeg bu forox civilisé, boo yeewoo solaat sa caleçon bu forox, demaat toog ca télé ya waxaat wax dof, waxi dof, parce que raté nga, amoo métier.
Jërëjëf, merci beaucoup Gaye, jërëjëf.
De rien.
Boobu lay convocation du ñàkk dinañ si dikkaat ci kanam tuuti ci anam bu mu gën yaatu. Alors Gaye.